Sama siège bi, bu mu ko xool, na ko lorñe bu baax, bu mu ko lorñe, na ko xool, ndax yéene naa ko ko, ndax moom ay damaa ay 10 ans ma koy jéem a fal, mënu ma koo fal. Moom ci 10 jours mu fal ma. Daan na ko lorñe, ndax yéene naa ko, da ko war a xool. Fan yi nga génne naan ay peut-être rek, wax jooju leerul, wax jooju leerul. Nee nga yuuxoo ci Kër Massar ne mooy sunu candidat, yuuxoo ko ne nga ni 2029 Sonko mooy sunu candidat te moom la ñuy fal. Am déet, am déet. Waaye jël sa verbe conjugué ko ba mu neex la, nga jël peut teg ci kanam naan peut être, te yëf yi être ba noppi nga naan ma lan. Ñun ba ñuy sonn, dégg nga maam, sonn ci yëf yi, Sonko nañu Jomaay la, ñu daj ci lu ne, dañ daan liggéey ba wàcc dem di la parrainer ji, lu ne ñu dugg ci ngir yéene la ko. Tey nga ñëw toog naan mën naa ne, mën naa ne fa nga toll yow, yëf yi ne ba noppi. Dama ne siisub jàmbur boo ci toog, toog ca ndànk, ndax bu damoo nga mën a fay. Waay, mos naa koo gis. Ma gis ñenn ñi fan yi Sonko ak Jomaay toog nii rek reetaan, wax ba reetaan, ngeen taxaw naan. Dama ni gaynde gu gaañu suy ñëw day ñëwaat ak force. Man Jomaay ba léegi wóolu ma ko, ndax xam nga ndax politique dama fay gis lu ne. Man yii ngeen di wax dawul sama yaram, ñenn ñi bokk ni ñuy wax, man dawul sama yaram, ndax man politique dama cee gis lu ne. Gis nañ fi Thomas Sankara, xaritam ko fi jëlee. Gis nañ fi Lumumba, gis nañ fi Blaise Compaoré, gis nañ fi gars yi, gis nañ fi gars yi. Dama di politique lu ne am na ci. Kon bu ñu gëm yooyu, waaw, bu ñu gëm yooyu de. Ñun daal li may gis mooy li leer sama bopp mooy fii ak demuma ma ba gis Jomaay daan ne dama ni man daan ne dew ma, man présidentielle yi di ñëw dew ma, Sonko mooy sama candidat, wax ko mu leer naññ. Nii mu ko waxee bërki démb, daan ne ay dem, daan ne Mimi Touré mooy jiite coalition bi. Dama ni na ko génne wax ne Sonko mooy sunu candidat 2029. Looloo leer, looloo leer. Ah, waaye jëwriñ, jëwriñ, xool leen li ma wax, ndax yéen seet leen ci Yàlla li may wax. Yow magi Pastef yi, magi Pastef yi génn naa ñu, gis naa leen ñu génn di wax. Nee nañu ñëw nañ ci yow, nanguwoo leen recevoir. Magi Pastef yi, te loolu tegul fenn. Te loolu tegul wax a wax a wax ba nga doon président. Yaa ngi dégg, te jëbluwuñ ci lenn lu la rafetal. Dama ni wàccal Jomaay, redresse-toi, ñëwaatal. Ndax man ba nga man samam xel fan la tàmbalee tey ci yow, ba nga demee Njaga Ñaaw, yaa ngi dégg, ñëw ba sa koñ gi nga juddoo, yaroo fa, màggee fa, waa kër am ñu toog ne ci buntu kër gi, nga ñëw ba foofu taxaw, gis leen di tàllal loxo, te nga waroon dem ni egg leen foofu, amul benn danger, amul benn danger, nit yoru fa nga nday, kenn yoru fa dara, nga taxaw di leen tàllal loxo ak sa costume, yaa ngi dégg, di wane ne léegi président. Man foofu laa tàmbalee tey ci yow. Ah, man samam xel foofu la tàmbalee kii, ndax nag ak beew dalaa tàmbalee dugg, ak beew dalaa tàmbalee dugg, parce que Sëñ Tuubaa, ak beew dalaa tàmbalee dugg. Waaw, nit fa nga juddoo, yaroo fa, màggee fa, mënoo leen a jaay am am, mënoo leen a jaay daraja. Wàccel sa bopp, yaa ngi dégg, saafoon teg nit ñi, ñoon teg nit ñi. Waaye yow nit ñi dañ lay bëgg a gis sax mu tëleen. Ay magi Pastef ak ñëw dem ba sa koñ, yaa ngi dégg, di leen tàllal loxo, di wane ne léegi président nga, génn ci yi nga ne. Sonko li tax nit ñi bëgg ko parce que dafa modeste. Sonko dafa wàcce boppam. Bu dul woon nag nit ñi di màbbe ci kawam di ko kii ak yooyu, su ko defee dina mën di nuyu nit ñi. Waaye Sonko fu mu dem, bu demoon dëj sax mu mujjee doonu ngénte. Loolu la Yàlla dogal ci moom. Waaye yow tojoo fenn, kenn xamu la. Doo dem dëj ba mu mel ni ngénte, doo génn ci mbedd ba nit ñi yuuxu, mbaa soo ko defee Yàlla ak jëmmi Sonko la. Kon génnal di nuyu nit ñi, mbaa ngay recevoir magi Pastef yi. Loolu dëgg. Dégg naa ñëw nañ fa nga war leen recevoir, recevoir wu leen. Ah, te yow xam ay yow ci caaxaan rek nga ne. Mimi Touré à la Mecque. Ay waaye ndaw, ay waaye ndaw, Mimi Touré ca Makka ga. Waaye gis naa la Mimi Touré sam nga fi sa musóor googu. Mimi, bu dee ca coalition ba ngay ñaani, yonent bi du ko nangu. Yonent bi reconnaître sa coalition bi. Mimi, damaa bëgg nga xam ni sa coalition bi yonent bi recevoir ko, nangu ko de, ndax yonent bi Sonko la àndal. Te boo fa demee, bu fekkee da nga fay dem di ñaan coalition bi Yàlla may leen ndam, yonent bi du recevoir ñaan googu. Loolu laa bëgg nga xam ko. Waaw, noonu nga kii sa armal googu ngay mel ni jigéen guy tënju, ku sa jëkkër gaañu nga di ko tënju. Loolu moom na nga ko jéggal yonent bi rek, na nga ñu ko jéggal nag. Ay laa ilaaha, ay googu fuj musóor. Ay la la. Te man daal barki ban waa coalition bi da ngeen a dëgër fit. Fekk mag moo xamante ni si taajalul kenn reer, du guddi guddi du jot ba mu ne, maanaam du yorul kol, yorul dara, moom daal fu ko neex dugg, fu ko neex yendu, fu ko neex fanaan, taajalul kenn reer, mayul benn ndox, du ni mayal sa nijaay ndox, ngeen topp ci moom, topp ci ginnaawam, mu di leen jiite, lu fu mu leen wax dugal leen fu ngeen dugg fa. Ci billahi ci caaxaan dëgg ngeen ne, billahi ci caaxaan dëgg ngeen ne. Waaye xoolal Aïda Mbodj ni mu mel rek.
Aïda Mbodj, da nga maam, foo ko fekk mu ngi sànnee kol gi, ndeysaan, yor saagam, nga xam ni kii foo ko julli fekk mën naa, foo ko julli fekk mën naa kol kolom julli. Waaye koo xamante ni si ci politique ngay dox, ci ngay lekk, ci ngay naan, duñ la gis nga yor kol, duñ la gis nga yor dara. Mënunoo am yaakaar ni waxtu julli dina jot ba gaay ba nga ànd ak gaay julli ji. Nga yow daal ci politique ngay xëy di dox ci xëy, amoo foo dem ba jëm nga ni xaama dem Màkka siyaare ji yonent bi, ñaan ko ci coalition bi. Xam nga ni yonent bi recevoir la de, loolu moom yow nga xam ko moom. Waaw, barke Sëñ Tuubaa, yonent bi moom wax dëgg Yàlla, li kenn xamul la. Société civile bi, man réew mi laa gis société civile boo xam amuñum xëy, société civile boo xam amuñum xëy, doo leen gis ci benn fonction ñu liggéey, doo leen ni société civile boo xam ne daal ñoom daal jàpp ne réew mi li ñu fi war a wax dañ ko war a waxtaanee, dañ ko war a waxtaan ak ñoom, te ñoom matuñu 10 personnes wala 50 personnes. Société civile bi daal jàpp nañu réew mi li ñu fi war a wax dañ cey waxtaan ak yéen. Yéenay ñan? Yéen yéenay ñan? Wala ak ñan ñoo leen yónni? Yéen société civile bi, kan moo leen yónni? Ak yéen ci ñan ngeen di wax? Ak ci tur ñan ngeen di wax yéen société civile bi? Ngeen wax ne dëgg, am na yoo xam ne nguur gu koy ma nguur gu koy nangu gu ne sax ñàkk fayda la. Société civile bi, réew mi yónni wul leen, seen waxi bopp la ñuy wax. Nan waxante dëgg, réew mi yónni wul leen, ñun reconnaître wul leen, ñun xamuñu leen. Ba pare bu ñu jugee ñëw ci yow naan leen kaa leen ñu waxtaan parce que réew mi dañ ko war a waxtaanee, te ñoom kenn amu cim xëy, kenn amu cim gont. Li ñu yaakaar mooy nguur gi di leen jox ñu di mos. Dama ni nekk leenum nit, nekk leenum nit, ñun yónni wul leen. Réew mi 18 millions d'habitants la, te waxuñu leen ngeen kii, demuñu voté assemblée daan ne société Touba Baara Ndaw, waaw, ak Abdou Diop, ñu ngi lay siyaar mu bu wér. Alaaji Fall ma fa ne, ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay at yaarama. Waaw, restaurant Chez Jacob, ñu ngi leen jox seen wàccuwaay bu baax. Waaw, di naan dugal publicité rek dellu si, di leen xamal ni, di leen fàttali yéen ci télé bu mag bi nga xamante ni si mooy Touba Patriote TV, ànd ceeg réalisateur bu mag bi Papa Gaye, ànd ceeg ki ci waxukaay gi Papa Gaye, ki ci technicien bi Papa Gaye, ki ci lépp rek Papa Gaye. Kon ñu dugal publicité daal dellu si waat. Bisimilahi rahmaani rahim, barke borom Touba. Waaw. Wop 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 wop, barke sëñ Tuba. Waaw, ñu ngi leen siyaar bu baax. Ah, barke sëñ Tuba. Kon dañuy daal di ubbi ligne bi rek, dugal cinq auditeurs ñu siyaar, nuyu gars yi, wax seen soxla, daal di wàccaat, ñu continuer débat bi. Barke borom Touba. Waaw, fi mu toll nii, barke sëñ Touba. Ah, kii bari na demande yi, bari na. Barke sëñ Touba, dañuy dugal ay internet rek, gars yi siyaar daal di ñëwaat. Wóor na sëñ Touba, mënul ñàkk, mënul ñàkk, mënul ñàkk, mënul ñàkk, bis bee ko laaj. Faaw ñu dugal gars yi. Waaw, mënul ñàkk. Barke sëñ Touba kooku. Waaleykum salaam.
Waa Papa Gaye.
Waa, bisimilah.
Waaye kontaan naa ci yow de.
Ah, Fatou, fi la rawee, barke sëñ Touba.
Mais maa ngi bëgg sama xarit bi, kontaan naa.
Barke sëñ Touba, fi la rawee, waaw.
Mais damaa bëgg nga ñëw ci film bi nag après, film bi ñu sàcc suñu film bi, ñëw ci nag.
Salaay ñëw, da nga xol sedd, danaa ci ñëw ba mu bëri doole.
Waaw, ñëw ci ba mu neex, kontaan naa ci yow, maa ngi wàcc, merci beaucoup.
Jaajëf. Ayca, ndeysaan, ñoo leen feeñal seen yéen. Ndeysaan, gars yi, ay waay, demande bari na. Ndeysaan, gars yi dañoo xër. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Bisimilah, kooku ñëwal.
Salaamaaleykum Pape, nuyu naa la bu baax. Di la sant, di la gërëm vraiment.
Waaw.
Li ñu bëggoon wax yëpp yaa ngi nu koy waxal. Voilà, yaa ngi nu koy waxal. Yaa ngi nu koy waxal si façon bu neex bu nga xamante ni ku ñëw rek day bëgg toog, bokk Pastef ak ñàkk bokk Pastef fa si yam, par la force da ngay toog. Waa li nga wax nag ci Jomaay, ñun duñu ay kiiwam joué, ñun duñu ay joué. Ñun Ousmane Sonko jàngal na lu nga xamante ni réew moo ñu tax a jóg, patriotisme moo ñu tax a jóg, bëgg sa réew te bañ a foye waa réew mi. Mënul bu saa bu ko neexee mu ree, saa bu ko neexee mu fas kanamam, saa bu ko neexee mu ñëw photo wu ak Ousmane Sonko, ñu reetaan ak yooyu. Ñun loolu taxunoo jóg. Ñun daal xam naa ne ku vrai patriote fi nga nekkoon yaa ngi fa ba tey. Ndax duñu ay fo. Réew mi li ko fi teg ay xeex la, li ko fi teg deret la. Te ñuy laajte justice boobu ba léegi mënaguñu ko am. Kon nag ay tàppanteeg ay réew ak yooyu yëpp, ñun fa ñu nekkoon ñu ngi fa ba tey. Foofu nu réew nu képp ku fa toog nag naan jomaay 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 di tàppanteeg di ree, kooku sa affaire la rek. Dafa fekk ne yow xamoo li la tax a jóg ak xeex bi li ko waral.
Mais ñun moom fi ñu nekkoon ñu ngi fa ba léegi. Sonko 2029 rek. Waa njëkkee si Sonko, yam si Sonko, Sonko képp, Sonko donc. Merci beaucoup. Gars yi, ma leen di wax ngeen abonné nag si Pape nag. Pape, heure bi waroon na fekk nag mu abonnement yi weesu fii de, abonné leen nag.
Dëgg la.
Yàlla nag.
Loolay dëgg.
Jërëjëf.
Jaar nañ la baax. Waaw, jaajëf, kontaan nañ ci yow.
Waaw, copain, xam naa damay wàccaat rek. Ziare naa la naka moom.
Bii ëmbul, ziar naa la, bii ëmbul sama waa ji.
Li mu jaam bëgg ma yëg sax, damay bëgg a ne ci suuf rek.
Ndeysaan, yow da ngaa baax, kenn du yow, bii ëmbul, yaa wóor.
Naka yi tey?
Sant nañ baax, bii ëmbul.
Waaw, di la wax ni.
Hi papa.
Waaw, damaa nekk nii ci yoon nii, damaa nekk ci yoon nii di dawal sax de. Yaa may dégg ah?
Waaw, ma bii ëmbul, xaar xaar, ok, kon yow.
Yaa may dégg, damaa xaw.
La fils, waaw, la fils.
Waaw.
Waa papa, ça va?
Ça va, alhamdulilah. Ñu ngi lay dégg de, ñu ngi lay dégg bu baax.
Man di Gambien laa, mais patriote laa.
Ndeysaan, yaa baax.
Gambien laa waaye patriote laa. Yow, you made me to love Ousmane Sonko so much more.
Waay.
Yaa ngi dégg loolu noonu?
Dëgg la, billaay, da ngaa baax rek.
Ni ma gënoon mel ci moom, da cee gën a rawati, da cee gën a rawati.
Ndeysaan.
Mais nag dama lay ñaan rek, suñu bos moom dee ko ci laaxaale, parce que dégg naa ne day waaj dem seet ji Basiiru.
Baro.
Waaw, day waaj dem seet ji Basiiru, laaxaaleel ma ko fa rek, laaxaaleel ma ko, parce que man lu Sonko waxul waxuma ko.
Waaw, mooy dëgg de.
Yaa ngi dégg? Bul ko faat daal, del ma ko laaxaale semaine bi moom day dem seeti ji Basiiru, te moom fu Sonko nekk rek du arrangement am.
Maa ngi dégg. Incha Allah, incha Allah.
Laaxaaleel ñu ko rek.
Incha Allah.
Thank you so much.
Merci beaucoup.
All right.
Jaajëf.
Waaw, sëñ Pape.
Bisimilah bi, aca bisimilah, ku ci topp as.
Waaw, mais xaaral, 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 xaaral as, xaaral ma daaneel rek wàcc, man damay wàcc rek. Wuy ma
May ko mu ñëw, day dawal, xool bi ëmbul, day dawal, may ko mu ñëw, après nga dugg si.
Waaw, léegi man Pape, li ma bëggoon a wax rek, maa ngi doon gis barki démb sa faux compte yooyu ñu la defal nga koy dénoncer quoi, loolu lu am solo la quoi.
Waaw.
Parce que gars yi dañuy profité ci nit ñi quoi, loolu na nga ko jàllale waale ci live bi tamit tey.
Wax nga dëgg.
Xamal leen ne leen benn, voilà, xamal leen ne leen benn compte nga yor. En fait beneen bi ci des tamit ma di ko wax mooy. Comme programme bi nii nga koy doxale nii quoi, chaque jour nga xool actualité bi nga xam ne bi ne sénégalais yi moom la ñuy gën di dund. Mais dafa am benn bu ma la bëgg a dolli, dama xamul ba xam kii nga ko wala kii yoo ko quoi, mooy suñ frère boobu ñu nga xam ne bi ne moom la ñu rey fële ca France.
Dëgg la.
Muy Gelwaar di suñ Voilà,
Gelwaar. waaw, moo ne bëggoon naa ko ubbi, dama ko fàtte. Bisimilah, mu ngi ci liste bi.
Exactement, parce que foofu noonu bëgg naa nga wax ci rek, sensibilisation lay doon quoi. Beneen bi ci des tamit ma di ko soññ gars yi mooy gars yi na gën leen a nu ñu koy waxee gën leen ko may doole quoi, parce que lii mu dugg nii tey, wax dëgg Yàlla, sama classe gee ko ci dugal, mu jox leen alxamis goo xam ne bi entraînement la daan defi.
Ndeysaan.
Mais wax dëgg Yàlla, léegi gis ngeen ko, day ñëw toog waxtaan ak yéen, ndax nit la koo xam ne bii wax dëgg Yàlla suñu borom dafa dogal ne xëy na day doog a am programme bu muy waxtaanee ak yéen, waaye Pape moom ku ko xam-xam ne neexam gi noonu la ko suñu borom bindee. Te it yàgg naa xeexal réew mi. Bu ngeen arrière dem 2022 di ngay gis ay vidéo am.
Ndeysaan, dëgg la.
Pape ak Adji Sarr, Pape ak Adji Sarr combat la woon, Pape ak leneen ak leneen.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, léegi nag may wax ñëpp, may wax gars yi nañ la ma nañ partagé live bu baax a baax a baax, te di la may ay cadeau, te tamit di la supporter bu baax a baax, te di la diglu bu baax a baax a baax. Te di ko koj nag ci heure bii nii, di leen wax ne chaque alxamis rek nañ koy partagé ci ñëpp, mag ak ndaw. Te beneen bi ba ci bëggoon a dolli mooy képp koo xam ne bii ne yor nga ci benn information boo xam ne tey par exemple da nga koo gis ci muy loo war a dénoncer wala dara, na nga ko envoyé ci PV ci TikTok am.
Waaw kay.
Léegi bu ko defee moom dinay dugg ci suuf di gis kii avec des preuves. Bu ko defee yooyu dina koy jël di ko boole ci actualité yi, parce que tey lii ngay def nii, boo gisee man par exemple ñi ngi koy dagg di ko partagé ak yooyu noonu yëpp ak di ko encouragé ak ñu baree bari di la suivre. Na la leer naa ñi ne ko waa primature ak ñëpp a ngi lay suivre de.
Dëgg la.
Mooy dafa nekk lu am solo loo xam ne bii ne ak humour bi nga ciy doxal. Ak tamit maanaam suñu borom dafa dogal ne fasaaxa day am, dafa am ñoo xam ne bii ne lu ñuy wax dañ koy mën a wax mu leer. Ñëpp di ko déggandoo ba noppi tamit buñ koy déglu ñu ànd ci ak fierté ak mbégte.
Dëgg la.
Donc man loolu moo tax ma ci gën a sawar. Donc lépp loo xam ne bii ne daal gaa yaa ngi la koy jox ci information tamit lu wóor. Tey mu nekk loo xam ne bii ne parce que Instant bii nii am na ñoo xam ne bii ne tey mën nañ laa bëgg a jox information yoo xam ne bii ne bëgg nga wax ci te du nekk lu wóor wala lu leer.
Dëgg la, dëgg la.
Yooyu tamit day ci bàyyi xel quoi, bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que yaa gars yi mooy loolu daal, Sénégal moom instant bii mooy loolu.
Dëgg la.
Mais yow fi mu toll nii maam, fi nga ko téye foofu la del waxee sa xalaatu bopp. Tey xool li Sénégalais yi bëgg nga ci wax. Bul topp yeneen gars yi nga xam ne bii ne dañuy am lu ñuy yaakaar wala nit ñi di leen conduire en erreur. Def ci loolu. Yow xoole Sénégalais yi liñ la bëggee, muy dëgg gi ñu la bëggee, ak Sénégalais yi bëgg gi nga xam ne bii ne mooy seen bëgg gi ñu bëgg Seydina Ousmane, nga ànd ci ak ñoom.
Waaw.
Ànd ci ak ñoom, mais bañ a topp yenn gars yi tiktokers yi nga xam ne bii ne gars yi léeg-léeg dañuy topp seen bànneex wala ñu bëgg ku ñu jàppal tànk quoi.
Dëgg la.
Donc yooyu yëpp dama la ciy bëgg a kii rek, dama la ci kii rek, mais wax dëgg Yàlla gars yi moom ñu ngi ci suuf quoi. Te nga sant sa gars yi, sa équipe bi, ñoom taalibe.
Waaw, ñoom taalibe, dama ñëw ci ñoom taalibe, sama waa ji.
Waaw, ñooñu daanaka affaire yi bu tollee fii ñoom la quoi. Après
ñoom la, ñoom la, ñoom la, barki Yàlla.
Incha Allah léegi maa ngi wàccaat ci suuf quoi.
Waaw, jaajëf.
Jaajëf waay frère.
As bisimilah, as bisimilah as.
Waaw, suñu baax.
Waaw.
Ñu lay ziar bu baax a baax.
Ñu lay delloo ziar sëñ as.
Barki Sëñ Tuubaa, waa Amérique yëpp kontaan nañ si yow.
Ndeysaan, dëgg la, loolu am.
Heure bi dañ koy xaar de, live bi dañ koy xaar de.
Billaay ndeysaan, dëgg la, ndeysaan. Démb ndeysaan gars yi fu ma jaar 106, ndeysaan, gars yi sénégalais di ñuy yuuxu pap pap, ndeysaan. Nga xam ne Yàlla dara warul ko lu jëmmi Ousmane Sonko mu sell.
Billaay, loolu kese la, loolu kese la, loolu kese la. Barki
dëgg la, barki Sëñ Tuubaa, gars yi baax.
Sa waay wax ko mu delloo bagage yi.
Da koy delloo.
Xam nga gars yi, xam nga patriote yi. Ñoom dañoo bëgg si affaire ay yërëmtalu, ay sympathie quoi.
Déedéet.
Suñ gisee sa waay ànd ak Diomaye ñuy reetaan rek. Ñu jàppee ne affaire yi ay juboo ay yooyu noonu, yooyu amul sens, yooyu dépassé nañ combat boobu.
Néew ma ci yooyu sax, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, dépassé nañ foofu, kenn mënatu ñoo nax.
Dëgg la.
Kenn mënatu ñoo nax gars waaye si politique bu métti la nekk. Da koy def si suuf. Su ko defee si suuf gars yi yuuxu.
Waaw.
Mu wàccaat.
Barke Dëgg la de.
Loolu lay def de. Waaye nañ ko comprendre bu baax a baax.
Du koy dëgg sax.
Billahi, gars yi kontaan nañ nag, da gars yi abonné. Da gars yi may, da la gars yi may doole bu baax si compte bi. Li ngay def
loolay dëgg, loolay dëgg, loolay dëgg.
Damay gis ay affaire mi ngi def live bi, mi ngi def buzz bu baax. Damay gis Facebook gars yi am na yenn opposants yi bon xol yi di la jéem a lii. Parce que li ngay def moo am solo. Li ngay def moo am solo. Waaw, donc kese la. Ñu ngi sa ginnaaw bu soobee Yàlla. Jërëjëf Pape.
Jërëjëf Murid, kontaan.
Jaajëf.
Ayca ba kooku Mor Mori, bisimilah.
Waaw.
Mori.
Salaamaaleykum sëñ Pape, ñu ngi siyaar bu baax.
Salaam Mori, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Naka yitte yi ba lépp taw féex?
Sant nañ Yàlla baax di ko gërëm.
Ah, man de duma yàgg. En tout cas daal ñu ngi rafetlu sa taxawaay, wax dëgg Yàlla, ndax comme ni ko jëwriñ waxee rek, fasaaxa bi macha Allah, ak yar bi ak teggin bi.
Dëgg la.
Ak maanaam bëggal gi ngay bëggal doomu aadama yi moom moo ñu fi bàyyi, ndax it wax dëgg Yàlla li ngay wax dañ cee gis suñ bopp.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax wax dëgg Yàlla ku sañoon taxawee ni nga taxawee di wax li ngay wax, mais comme que nag suñ borom yow la dogal.
Waaw.
Nga am boobu cër, kon wax dëgg Yàlla na nga yëg ni daal lii li ngay def nii yaa ngi koy defal kullu patriote, te yaa ngi koy defal, mën naa wax ni képp kuy sénégalais.
Ndeysaan, dëgg la.
Kon vraiment ñu ngi lay ñaanal ca kaw ca kanam. Wax dëgg Yàlla affaire bi rafet na, murite na. Tubaar kàlla, nit ki mën na lay seetaan, toog ak papaam, toog ak yaayam, toog ak kilifaam. Te loolu dafa am solo. Te li ngay wax dafa doon dëgg goo xamante ni si wallaay booy wax dama ciy yëg sama bopp bu baax a baax a baax a baax. Kon daal jërëjëf.
Waaw.
Naa bañ a guddal ndax ñi bëgg a dugg dafa bari. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Pape.
Bilaay, dëgg la, dëgg la. Ay ci jërëjëf, jërëjëf Mori. Waa Umu.
Waaw sëñ Pape, ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo siyaar Umu.
Ah, patriote yëpp kontaan nañ ci yow.
Jërë ngeen jëf.
Li nekk suñu xel yëpp yaa ngi ñu koy waxal.
Jaajëf.
Ànd ak ñoom te fa ñu nekk ñu yam fa. Commencé si Sonko.
Dëgg la.
Tàmbalee si Sonko, yam ci Sonko.
Billahi, maa la ko wax.
Waaw, jërëjëf.
Jaajëf. Billahi, kontaan nañ. Waaw gars yi, ndeysaan, da ngeen a baax yéen, awma seen fay ndax da ngeen a baax ndeysaan. Gars yi, man damaa xam ne ndeysaan sénégalais lu baax rek la bëgg, ndax gars yi ndeysaan ku la ci woo rek benn mbir lay wax: na nga fexe bul saaga, na nga fexe bul saaga, bul saaga, bul def nangam. Nga xam ni gars yi sénégalais lu baax rek la bëgg. Kon bu ma déggee ñenn ñi seytaane si wax naan ñii saaga ak ñii def yëf naam nag, bàyyi moom di nga jur doom joo xamante si waajur wu ne dina am doom yoo xam ñëpp duñ bokk jikko, loolu te teewul mooy seen baay. Ñii saaga ak ñëpp naam, wax dëgg Yàlla kenn rafetlu loolu, parce que wax dëgg Yàlla Sonko digalu kooku kenn kenn loolu. Waaye nag dafa fekk ni Sonko moo njaboote goo xamante ni si képp ñëpp dañ koo bëgg.
Ñun daal li ñuy ñaan mooy ñii saaga, Yàlla may leen maanaam ñu mën a wàññiku ba bàyyi saaga yi. Loolu lañ leen di ñaanal. Waaye nag duñu taxaw di leen maanaam duñ ko rafetlu tey, dañ leen di ñaanal parce que nit ki moom da nga koy ñaanal, mais teewul Sonko moo njaboote ñëpp. Waaw, duñ ci bedd kenn. Moo xam patriote bi wax li, patriote bi wax lee, ñoom ñëpp ay njaboot Sonko lañ. Maam nam Sonko rafetlu wul, waaye teewul ñoom ñëpp ci lañ bokk, ndax di nga jur ñëpp te di nga jur ñu bari te kenn du ci yem jikko. Waaw, mais nag ci lii dama cee xam sénégalais yi lu baax li ñu bëgg, ndax ku la ci woo rek leen lay wax na nga fexe ba bul saaga affaire yooyu, nga xam ni gars yi lu baax rek la ñu bëgg, lu baax rek la ñu bëgg. Waaye nag ñun bu dul dalet ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, te it wax dëgg Yàlla yére yi ñuy sol jomb nañu maanaam di toog di saagaaka defi yëpp loo xamante ni leer na leer Yàlla ni suñu wajur buñ ko seetaan seen xol, buñ ko seetaanee seen xol du sedd. Am na nag ñu dem sama maam nga xamante ni si daa feebar, mu nga ca Touba, du ma tudd turam, daa feebar. Am na ku fa dem naan ko Pape Gaye ngay saaga Jomaay. Ay waay, ay waay, ay waay, moo yow koo doon yow muy dem naan sama maam Pape Gaye ngay saaga Jomaay. Man loolu lu ma ko jaral? Man daal gars yi ñooy jàmbaar. Yow noo mën a demee sama maam ne ko Pape Gaye ngay saaga Jomaay? Man damaa def bay saaga Jomaay, ah, dem fa naan ko Pape Gaye, te sama maam moom daa feebar ndeysaan, bëgg faa dem yokk. Yow kay bu sama maam deewee yaa ko rey, yow yaa yokk feebaram, parce que boo demee naan ko Pape Gaye ngay saaga Jomaay, sama maam ndeysaan toog ba 23 heures di xaar pour sëtam mi ñëw jox ko téléphone bi mu woo ma pour mu wax ma nangam ak nangam, ah, te dara warulu ko. Yow rek bëgg ma bàyyi li may def tax ko ma nga dem naan sama maam Pape Gaye ngay saaga Jomaay, te man leer na leer yaa saaga wu ma Jomaay. Man defuma bay saaga Jomaay, damay wax li ma naqari parce que ci fii laa bokk. Ku ci bokk nag, li sëñ Baara Ndiaye wax barki dem, li nee na xaw ma sëñ ji Maxtaar ak xaw ma Alaaji Baara, foo joxe junni sa foo joxe junni sañ nga caa wax. Man nag damaa joxe, damay wax, wax day leer. Waaye ne dem sama maam naa ko Pape Gaye ngay saaga te mu leer ne saagawu ma, ba leen seen yi ngeen def, ndax man fii man damaa dëgër gat, man damaa dëgër gat. Barke sëñ Tuubaa yooyu taxul ma bàyyi, barke sëñ Tuubaa taxul ma bàyyi. Man daal fii ak saagawu ma fi ba ngeen may woon naan ma li nga saaga ak yooyu, wax dëgg Yàlla ay wax yii bàyyil mu sedd ak wala bàyyil wax ji, barke alxuraan taxul ma bàyyi. Luy loolu, man ma yor sama xalaat di ko wax, yor sama gis-gis di ko wax, doon patriote, doon sénégalais, gis ni lii président bi def tegu ko fenn, ma taxaw di ko dénoncer ci yar ak teggin. Ngeen naan ma bàyyi li ngay def ak wala dem sama maam naan ko Pape Gaye ngay saaga te mu leer saagawu ma. Barke sëñ Tuubaa taxul mu tourné. Ah, man dama dëgër gat. Li ma sama yaay daan wax, Papa Gaye doo dégg, doo gis, dara du la xeeñ. Mooy man ku dëgër gat laa, du ma dégg, du ma gis, dara du ma xeeñ. Li ma bëgg a wax dama koy wax, yaa ngi dégg, ci fair play, ci yar ak teggin. Barke sëñ Tuubaa du ñu dépasser les bornes, du ñu saaga, du ñu dara, ndax xam nañ nag bu du dara, wax dëgg Yàlla nit ñaa ngi ñuy seetaan, te wax dëgg Yàlla kilifa yaa ngi ñuy seetaan. Kon nag lépp luñ ci def ci yar lay tegu ak ci teggin. Waaw, ndax it loo xam ne bëggoo ñu jël ko teg ko sa wajur, doo ko teg ci wajuru jàmbur. Loolu moom wax dëgg Yàlla xalaatuma ko, wax dëgg Yàlla xalaatuma ko, billaahi. Te bu dul dara démb ndeysaan ñëpp foo dajeeg nit ñi rek noo jëriñ, ñu ngi kontaan ci yow, wax ji rafet na. Bu dul dara sax, waxuma la dara, mais da ngay wax li ngay wax te doo saaga, doo am benn dépassement. Nga xam ne ndeysaan sénégalais lu baax rek lañ bëgg. Kon ñun foofu la ñu ne. Waaw, ñun bu dul dara foofu la ñu ne. Barki sëñ Tuubaa, kontaan nañ ci yéen, ñu ngi leen jox seen wàccuwaay. Kon revenons à notre cher mouton. Ah, waa Gambia tamit ñu ngi leen di nuyu. Ndaw si nee na Adama Barrow, Barrow yaag Barrow mais ca pale baayam dellu si leen. Dégg naa nag yow Barrow foo dem nelaw, Adama Barrow bu Gambie, dégg naa foo dem nelaw, da ngay dem ba Nations Unies di fa nelaw. Yow xam naa ni réew muñ la dénk yow moom, dëgg Yàlla bu dee réew mi am loolu naqarit xam gisoo loolu, ndax yow bu dee tal ngaa dem bay Nations Unies ba di fa nelaw, fa ñu war a kaasilee sa dëkk, borom dëkk yi, nga dem ba Nations Unies, maa ko gis nga fa toog fa di nelaw ci ay vidéo yu ma gis nga toog fay nelaw. Yow mooy la mooy yow waa réew ma, sa réew la ñuy dund naqariwu la. Kon waa Gambia ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax xamal ne sunuy mbokka ngeen. Sotti la ak def ci. Kon leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Ndeysaan dara warul ko nag Sonko. Waaw, Sonko, Sonko tax gaa yi bëggee, Sonko tax gaa yi bëgg. Barki sëñ Tuubaa. Waaw, ñun moom li ma leen wax rek, ku fi wàcc Sonko daañu wàcc la fi, ku ko jàpp ñu jàpp la, ko fi bañ ñu bala fi. Te nag Jomaay, say kàddu bu tàmbalee changé, sañ na ñoo dal sa kaw, ndax nag nit day fàttaliku démb. Jomaay, yow xeex bi sonnoo ci, dajoo ci dara. Yow yaa gën a yomb le prison, yow yaa gën a romb ni ñu la tëjee, moo gën a yomb ni ñu tëjee ñëpp. Benn Twitter nga def, yaa saraxe sa bopp sax laay wax sax, tëj sa tëj mi yaa ko seet, ndax gis nga ni ñu ngay tëj nit ñi, nga ni xaama buruxlu sa buruxlu yi ngay def yàgg nga koo def. Yow de dajoo ci dara ci xeex bi, danoo sonn.
Daj ci lu ne nga ñëw ba def lu dul tëdd kaso, def nga bind tweet bu ndaw, ñun la ci caraax ne la ñoom ci kaso bi, defoo ci, waxoo ci, xeexoo ci dara. Te ku yàgg bëgg lu yomb nga, ndax yow ba gars yi ñëwee di la jël si, ba gars yi di xëccoog policiers yi naan non du dem, Diomaye dina dem, du dem, da ngeen ni bu ngeen mën a ree def ni ma dem, ndax moom bi bruit ngay bañ. Yow histoire dara nga, yow xoolal lu yomb nga bëgg, bañ na ko ba ñu ubbee oto bi, yaa ni saraax, yaa dugal sa bopp ci oto bi ndax yàkkamtee dem. Xam nañ lépp, vidéo yi fii lañ ko gis nañ ko. Ña fa newoon ñoom Abbas Fall ak nu mu tudd avocat Mbuur bi, ndeysaan ñëpp di buuxante naan du dem ak dina dem. Nga baleen ba ñuy wax fee rek nga wiiri ne sarax ci oto bi, dugal sa bopp dem. Kon yow yaa gënoon a yàkkamtee bëgg a dem, yow Diomaye, ndax lu yomb nga bëgg, lu yomb da nga ko yàgg a bëgg. Te yow sax yow barke man musuma gis ku bëgg lu yomb di Diomaye. Billaahi musuma gis ku bëgg lu yomb di Diomaye. Yow benn ba ngay génn kaso sax dañ laa woon, Sonko la woon ne la demal nga watu ji. Yow ki la naan la demal nga watu ji da ngay génn, yow da nga xam sa bopp dara, mënuloo sa bopp dara. Bu dul woon ak Sonko doo ne fi nga ne, doo mel ni nga mel. Barke Sëñ Tuba, yow kaso sax bañ fa nekkee ba nga waree génn, Sonko la woon ne la demal nga watu ji, da ngay génn tey. Kon yow xamul sax da ngaa war a génn. Kon kooku wa bu dee war ngaa toog di tele ci ay waxam, yaa Diomaye, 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 yaa Diomaye war ngaa dellu si. Barke Sëñ Tuba, yow koo xam ne ba waxtaan jotee Sonko la ñu waxtaanal, ne ko nangam ak i nangam, yaa ngi dégg nangam ak i nangam, gars yi di dem di ñëw, di dem di ñëw, Sonko di wax ak ñoom pendant des jours et des jours. Ndax lan? Bëgg a libérer 2000 et quelques détenus, benn nit war leen libéré. Te waxam jooju moo tax yéen ñëpp ngeen génn. Nga taxaw yow nga ni kooku da ngay di dital ak moom. Yaa ngi dégg? Te koo xam ne ba avant mu dugg kaso la taxaw daal ne def ay vidéo ne leen Diomaye mooy sama candidat, jox la jël lu tël ni réew jox la ko. Yow bu du woon dara sax yow waroo woon tax ni nga tàmbalee ba ñun suñu xol di ci tàng ñu dal sa kaw, waru woon a am. Barki Sëñ Tuubaa, waru woon a am. Parce que nag nit ku ne nit nga war a doon, as gor da ngay doon as gor. Même bu fekkee doo de xoolal Diomaye, man même boo dellu see la alerte, man du ma la baal, parce que xam nga tax ni nga ko defee man yaakaaruma ko woon, man da ngaa trahir sama conscience. Billaahi man musuma woon yaakaar ci àddina Diomaye dina trahir sama conscience, parce que man waxoon naa ko vidéo bi, parce que man Diomaye dama ko yàgg estimé. Billaahi damaa yàgg waxtaan ci moom, parce que man Diomaye dama jàppoon dafa dëggu. Ndakate yow bukki bu yaa sàngoo deru bëy nga, bukki bu sàngoo deru bëy dëgg mooy Diomaye. Billaahi Diomaye, ndekete Diomaye bukki bu sàngoo deru bëy dëgg nga. Maanaam ni nga seddee, xam nga classe Diomaye ku nu nax ku ne maanaam doo ko comprendre quoi, da nga naan kii sañul lii, waaye ndekete waa ji meex sedd rey la. Yow ni affaire bi demee waru woon demee noonu, parce que yow ñun dañ laa estimé woon di waxtaan ci yow. Ndeysaan ba Sonko ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, ndeysaan ñu génn di wax di dem di nit ñi di la parrainer, ndeysaan di dagg suñu yite dem nit ñi di lijjanti ay parrainage, amoo looy def lu dul ñëw di wax di maanaam doxee nii nga doxee, moo tax duñu la baal. Xoolal ñun suñu yoon newul ci li, xoolal Sonko mooy suñu papa, mooy lépp, ñun moom ko baax la, duñu wax ci ay waxam, waaye ñun suñu yoon nekku suñu diggante yàlla, ñun suñu yoon newul ci li Sonko di wax ak yooyu. Waaw, bu Sonko moom mënu cee wax wax ju ñaaw parce que kilifa la. Xam nga ni Sonko du réew mi duñu taxaw naan ay Sonko moo fi indi violence ak moo fiy def nii, Sonko taxaw génn di dal ci kaw Diomaye, bëgg nit ñi dal ci kawam. Sonko du def loolu parce que seytaane sànq ci dëkk bi di jiiñ Sonko mooy inciter nit ñi ci violence. Xam nga ni Sonko du taxaw di wax wax joo xamante ni si dañuy day jël réew mi di ko dóor ci kaw Diomaye, du ko def. Wax ju rafet la mën temporiser. Ñun nag ñoo dem ba gis ni Diomaye mi tàmbale naa war di taxaw suñu diggante moom, jaamaar ak moom. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, lu loolu Sonko waxul dara, deful dara. Li mu man mooy wax wax ju rafet, jël réew mi jox la ko. Sonko wàccoo naag yow, wàccoo naag ñun. Moom moo ni ñu Diomaye mii moom laa joxoñ, jël réew mi jox la ko, ñu ànd ceeg yow fexe ba nga falu. Kon nag Sonko li muy def def na ko. Soo defee li ngay def, Sonko ñëw woo la ci ruq wax ak yow, du benn du ñaar, dem ba jëli El Malick Ndiaye toog pour mu seede wax wax ju rafet. Yow kon kooku bëgg na jàmm. Barke Sëñ Tuba, Sonko su demee ba jëli El Malick Ndiaye wax ak yow ba sonn nga bañ, mu jara ko mu dem jëli El Malick Ndiaye ne ko kaay seede, toog daal ne ko kii li ñu waxante woon demeewul nii, lii lañ waxante woon ak lii. Yaa ngi dégg? Kon kooku su demee ba woo El Malick Ndiaye pour mu téemee koy moom wax na li mu war a wax ak yow. Yow nag yaa dëgër bopp. Comme nag déggoo Sonko wax na ci suuf, déggoo mu génn ci kaw daan ne nii la demee ak nii. Ñun nag ñu teel a jël suñuy garde ci yow, et ñu teel a jël suñuy matuwaay. Ah, barke Sëñ Tuba. Bu affaire yi amee nu mu demee, nga am noo defee, dañuy génn wax ak yow dal sa kaw. Barke Sëñ Tuba, dañuy dal sa kaw de, lu leer laa lay wax, dañuy génn. Man fi ma ko teg fi laa koy teg. Waaw, man sama yoon newu ci ni ñeneen ñi gisee. Ku ci ne sa gis-gis nga yor, man sama gis-gis nag ci laay nekk, te xam naa ni bëri naa ci morom, ndax Ñii di seetaan ñëpp, 6000 et quelques personnes, ñëpp ñoo bokk gis-gis. Te li ñu gis mooy nga delloo bagage, parce que bagage yi moomoo ko, ay bagage jàmbur nga yor. Waaye yow, luy loolu? Boo yore bagage jàmbur da ngay neex deret, neexoo deret ba noppi di ñu jaay affaire. Dama ni delloo bagage yi jàmbur, moomoo bagage yi. Siisub jàmbur boo cay toog, toog nga ndànk, ndax bu demoo nga mën a fay. Waaye yow, luy loolu? May wax ngay conjuguer ay verbe naan peut être, peut être lan? Dama ni génnal ci li nga ne 2029, waxal wax ju leer, Sonko mooy suñu président, te nga dindi sa tur ci coalition bi, ndax yow sa tur amul place ci coalition bi. Ndax Diomaye président, on l'a conjugué au passé même. 3 at la fi dese, nga pare ci dem njaga ñaaw gële. Yow moom doo duggaat ci gouvernement parce que danga ñoo wor. Njaga ñaaw bu yeboo nga sa tool ya nga fa am, nga teel a wax waa dëkk ba ñu teel la ko barrièreal, ndax da ngay ñëwaat ca tool ya. Yow di nga delluwaat ca tool ya yow. Tool ya nga jóge woon da nga fa dellu. Sama Yàlla, yow doon tool yi nga jóge woon, yow da nga delluwaat ca tool ya. Gouvernement bi dootoo ci dugg yow. Yow bañu ma ci dara, maa ngi yow ba ici repose. Diomaye, ni nga tàngalee sama xol bi ak fan yi, coono yi nga ñu teg, ñun mënuñoo nelaw di xalaat ndax yow. Te ñun jàppoon nañu xeex ak coow ba pare nañ ci réew mi, dañ koy digg liggéey mu normal, ku ne jariñu ci. Yow nga ñëw defee ni nga defee, barke borom Tuubaa, yow duñ la ci may dara. Yow di nga dellu njaga ñaaw bàyyi yow Diomaye yow. Hey, wag loxo yére yi dafa jot laa lay wax. Barke Sëñ Tuubaa, wag loxo yére dafa jot. Te mag moo gis mu def ni loxo yére yi waajal. Mag yi Sëñ Tuubaa li may wax xam nañ ko. Mag moo ci gis bu dee nii yére yi, xamal ni caaxaan faaxee. Te Diomaye, yére yi ma wax barki démb nga reetaan, tey laa génnaat. Kon mooy waral ni man li waruma yow Diomaye, sama diggante yow jàmm waruma ko ci yow. Barke borom Tuubaa. Waaw, jàmm waruma ko ci de. Barke Sëñ Tuubaa. Parce que coono yi nga nu teg, wax ji ñu siy wax ni ba suñu bul yi génn, ñuy tàng di ñaq, dama ni di nga leen coûter cher yow. Lu ma xam dinaa la ko wax, te lu ma xam dinaa la ko dóor ci yar, ci teggin nag, ci fair play. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, barke Sëñ Tuubaa. Ndeysaan, maire yi ci diaspora bi, maire yu baax yi, ndeysaan, sunu yaay yi, jànq ji ci diaspora bi, ñëpp, ndeysaan, ñëpp a ngi bëgg. Waaw, barke borom Tuubaa. Bind leen ma ci suuf Sonko 2029, ñu xam ne moom bagage yi. Sonko 2029, dama ni bind leen ko ci commentaire yi, na bari. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, Sonko 29, Sonko 2029. Dama ni commentaire yi Sonko 2029 laa bëgg a gis. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, na jib ca kaw Sonko 2029. Barke Sëñ Tuubaa. Na leer. Waaw, Sonko 2029 ci commentaire yi na bari. Sonko 2029, Sonko 2029, Sonko 2029. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, barke Sëñ Tuubaa, maa la ko wax de. Waaw, yëf yi moom day sëllee rek mbaa mu mëlay. Yëf yi day sëllee mbaa mu mëlay. Barke borom Tuubaa. Te fi mu noonu nii genn wàllu musiba, musiba entier ko gën. Diomaye, suñu diggante yow waruñu ci jàmm. Genn wàllu voyagé yoo xam ne yaa ngi voyagé indi woo dara. Ah, Sonko heure bu voyagé indi dara, yow defoo fi dara lu dul wër dëkk yi di waxtaani képp nga fi de képp. Yow da ngay dem di noppalu, te yow liggéeyoo lu la tax ngay noppalu, taxoo ñaqoo, dajoo ci nguur gi dara, lépp dañ koo daj jox teg la ko say loxo, ngay voyagé dama ko ñëw, ah, di tëdd ci hôtel yi di noppalu ay 10 étoiles, ay 7 hôtel 5 étoiles, ah, ba pare nan dañ la war a respecté. Yow yaay kan mu naan respecté? Respecté nañ la, waaye dama ni xoolal suñu diggante yow, lu la war a wax dañ la koy wax ci yar teggin nag, ci fair play. Ndax coono yi ñu nekk fan yi, barke Sëñ Tuubaa, dinañ ko xëppaat ci kaw. Yow yaay kan? Waaye yow fu ne nga dugg fa waxtaan képp ngay def, waxtaan noppalu rek ngay def, ah, ànd ak Awa Jadaka, loo dugg moo la ci dugal. Ya en passage, yaayu Ousmane Sonko, première dame, ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay. Yow moom ku humble nga, ko modeste nga, yow moom xamuñ nu lay def. Yaa suñu turandoo, barke Sëñ Tuubaa, yaa sa turandoo Sonko mu sell mi, xamuñu nu leen def. Yow daal, te yow charisme bi ne ci yow, ndeysaan, da ngaa baax. Waaw, yaayu Ousmane Sonko moo mais ca palais ba, yaayu Ousmane Sonko nag laay wax, première dame, ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay. Ndax ndeysaan da ngaa ëmbul, maanaam oyof, wàcce sa bopp. Waaw, li maam Cheikh Fall daan wax rek, ku diis diig, yow moom diisoo, doo saytaane, doo rub, doo rambaaj, doo wogo jolle. Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la siyaar. Barke Sëñ Tuubaa. Di ñëw ci film bi, film boo xamante ni si ay waaye ndaw, man daal li ma naqari ci Diomaye xawma lan la. Barki borom Tuubaa. Yow ñu lijjanti nguur gi teg ko say loxo, pare yow ma nga dem uti ku la bindal film naan maay acteur bi. Ay waay samba, dama ni yaa nii moom, maa leen ni moom, yaa nii moom a ko gën a wóor. Diomaye, maa leen ni moom, yaa nii moom a ko gën a wóor. Film bi moomoo ko. Moo yow doom, film bi loo ci rek, film boo xamante ni si yow ni nga duggee kaso dafa yomb.
Yow ba génn kaso jotee dañ ne la kaay génn, yow loo doonee acteur? Ah, allahu akbar! Film boo xamante ni lancement rek la ñu def, ñu rey bandi acteur ba. Lancement képp la ñu def, ñu rey acteur ba, ne ko dama tëdd primature. Acteur baa ngi tëdd primature, moom rey nañ ko ba noppi ci lancement film bi. Yow mi nga xamante ni dooti dara, yaa ngi dégg, yow simple coxeur kese nga, coxeur kese nga, doo apprenti, doo chauffeur, simple coxeur kese nga dagg ca lang nga ñëw daan ne man maa moom oto bi. Yaa nax sa bopp wala? Dama ne Jomaay, yaa nax sa bopp wala? Te yow sax, yow Jomaay, bis bu man li ma ci naqari mooy yow Jomaay, nan nga mën a seetaane film toog seetaan ko ba noppi, Sonko nekk ci périmètre bi? Xanaa yow ba nga jàkkaarloo Sonko war ngaa rus de. Jomaay, nan waxante dëgg, yow ba nga seetaane film ba noppi, yaa ña nga toog seetaanal ko, ñoom El Malick Ndiaye ña nga toog seetaanandoo film ba ak ñoom Amadou Ba, yow ba nga pare ba jàkkaarloo Sonko, xaw naa war ngaa rus. Jomaay, di prison au palais. Barke sëñ, man musuma gis ko bëgg lu yomb ni Jomaay. Barke sëñ Tuubaa, musuma gis ko bëgg lu yomb ni Jomaay. Yow fekk coow loo xamante ni si, ah, ka moom coow li, interrogé woo ay jabaram, interrogé woo yaayam, interrogé woo militant yi, interrogé woo ñi xeex. Yow daa yaa dem loué say pa ak say mère ak say jeune, say jeune bopp nga loué ak say paaw bopp ak say mère bopp, ñu toog seede ci yow daan ne yaay acteur bi di prison au palais. Maanaam yow yaa xeex ba dugg kaso, yaa xeex ba doon président. Te yow de, man damay bàyyi. Barki Sëñ Tuubaa, Sénégal pareegul pour dem sax. Billahi, maanaam Sénégal, c'est heure boo ya man heure bu ma yaakaaree ni samay wax noppalu na rek, Jomaay xëy def lu dagg sama xol. Billahi, heure bu ma yaakaaree ni man pare naa ci coolee de, ndekete Jomaay xëy lu def dagg lu dagg sama xol bi. Billahi, film boo xamante ni si yow scénario bi yaa ko joxe, xaw ma danga ko bindul. Yaa ngi dégg, ñoom daal ñu bindale na leen di prison au palais, te mu ya leer na la ni yow, te mu leer na la ni yow taxoo ci ñaqoo ci. Waaye loolu nag du honnêteté, loolu du honnêteté, du grandeur. Waaw, te la Cheikh Bara wax, delloo bale jàmbur gi. Bale gi gis naa nga dem ut sa musée, xaw ma say verre, ñu dugal la ca bale ga, kasereel la ko. Su ko defee nga toog di ñu koy def archive. Bale jàmbur gi delloo ko ba dañ la woon nga bale ñu bon ñëpp ñu génne, te yaa ngi bale ñu bon ñu ñuy dugg, ngay bale ñu baax ñu ñuy génne. Delloo bale jàmbur gi. Te nag naa la xamal leen de, barke Sëñ Tuubaa, xoolal, man li ma ci gën a neex mooy man moom dinaa wax leeral film bi ni mu demee, ndax ñun dañoo naroon a xëy ñun ñëpp ñu gaañu, suñuy sët ñëw fi ñu naan leen seen maam Jomaay moo libéré woon réew mi, te seen maam Jomaay libéré wul réew mi. Gone yi, man vidéo yi na ngeen ko dagg bàyyil ma ko fi. Gone yi bu ñu ñëwee dinañ xam ne maam Jomaay libéré wul réew mi. Yow maam Jomaay libéré wul réew mi de. Balaa suñuy sët di ñëw di seetaat kaset bi ñu naan leen seen maam Jomaay moo libéré woon réew mi 2021. Maam Jomaay libéré wul réew mi. Maam Jomaay moo ci gën a bëgg lu yomb ci film bi, moo créé filmam, moo ci dugal boppam kaso, dañ ñu ko dugal génnal mu génnaat, deful dara ci film bi, réew mi deful ci dara. Balaa suñuy sët di ñëw ñu naan maam Jomaay libéré réew mi, maam Jomaay libéré wul réew mi, Sonko moo libéré réew mi. Wax day leer. Fii nga naroon def ba ñu xëy dee, ñu def la fi héros. Yaa ngi dégg, gone yi comme ni ñu paay di ñu nettali ay Cheikh Anta Diop, di ñu nettali ay Blaise Compaoré rek, ñooñu noonu lañ fi naroon def. Jomaay fii la naroon dof dof ba suñuy sët ñëw ñu naan leen maam Jomaay libéré réew mi. Libéré woo réew mi, wax day leer. 2021 du yaa libéré réew mi, Sonko moo libéré réew mi. Defar sa film naan di prison au palais, mel ni yaa libéré réew mi. Yàlla yàlla def jàmm. Ak borom Tuubaa yaxiin Abdallah, damaa jommi. Jomaay bi defar lu film bi naan moo libéré réew mi, damaa jommi. Te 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 yow laay Jomaay libéré wul dara. Billaahi, ku neex nga yow, ku neex nga yow Jomaay, barke Sëñ Tuubaa. Kon nag ñu ngi leen jox seen wàccuwaay. Mu ngi ci yoon bi, waaye fi loolu man du ma ko may dara. Fi mu doon daa xamul fu mu jëm ak bagage yi. Sàcc ndënd yomb na, waaye foo koy tëggee jafe. Billaahi, lakk ña yomb na, waaye wëlbati koo jafe de. Billaahi, yow moom yaa ëpp coow ñëpp, barke borom Tuubaa. Kon dañuy dugalaat gars yi rek ñu ñëw. Ah, publicité cey Abdallah indi na publicité. Abdallah Yakhine Lay Sarr indi na publicité, dégg nga maam.
Indil na butéelu orange, jus d'orange bu mag, magum jëmm la Laay Sarr indi ne ma publicité ngi nii. Cey gars yi ñoo xorom, maanaam da ngay toog sa biir néeg di def live sax, gars yi di lay indi ay bernde. Barke Sëñ Tuubaa, ndax Sonko gars yi baax. Dafa nga ne Ablaye Sarr nii mu indee publicité bi, indil ma butéelu jus d'orange bu mag ne ma publicité. Waaye gars yi baax, Sonko la kenn xamul nuñ koy def. Barki Sëñ Tuubaa. Kon ñu dugalaat ñaari auditeur, ñu yëg siyaar gars yi. Waaw, barki Sëñ Tuubaa yaqin. Waaw, kii la, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Une minute, une minute rek, gars yi wàcce. Ah laay.
Waaw, sëñ Pape, ziar nañ la bu wér.
Jaar naa la.
Saay maa ngi rafetlu sa live bi de.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, xam nga li tax ma ciy kontaan mooy.
Waaw.
Say kàddu peut-être nit mën na koy dégg di ci ree wala yu demee noonu, mais da ngay joxe ay message yoo xam ne yu dëggu lay doon te yu am solo la quoi.
Dëgg la, ndeysaan, dëgg la.
Waaw, moo tax man wax dëgg Yàlla, incha Allahu rabbi, sa benn live moom dootuma rateeti quoi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu pare tamit daal di jublu ci monter cellule yi.
Incha Allah.
Waaye daal nga gën a insister rek ci bindu bi ak carte d'identité yi rek.
Waaw, dinaa ci ñëw.
Ndax macha Allah, nit ñi ñu ngi lay topp, ñu ngi lay teewlu.
Ndeysaan, dëgg la.
Kon day baax tamit saa yu live bi ñaax ndaw ñi tamit ci bu ñuy mayee tànk.
Waaw.
Bu ñu wax lenn luñ leen di téye, insisté ci bu baax a baax a baax. Di wax ne kontaan nañ bu baax tamit ci waxtaan bi.
Jërëjëf yaay booy, Jërëjëf.
Ñu ngi lay teewlu bu baax a baax.
Jërëjëf yaay booy.
Di ñaan suñu borom rek dooli la defal ak wér te dooli laa sàmm.
Jërëjëf.
Dooli laa aar, dooli aar njaboot gi yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf yaay booy.
Ñu ngi wàcc ci suuf rek daal di nekk di laal këf yu ruus yooyu.
Jërëjëf yaay booy. Jaajëf, kontaan nañ.
Di wax ne na ñëpp tapote live bi te partagé ko.
Ayca, jërëjëf yaay booy.
Ok.
Ayca yaay Marème. Ayca Marème, bisimilah. Marème. Ah Marème, bisimilah. Ah kon ki ci topp Marème daa mel ni dafa kii, xam nga kii ko mu daal di kii bu kii rek daal di kii. Ayca bisimilah. Kii bisimilah, jëriñ yaa nekk ci ligne bi. Jëriñ ku nekk fii, tur bi kan la? Sénégal, Sénégal, bisimilah. Sénégal, Sénégal, Sénégal. Ah moo Sénégal newu fee.
Waaw, Pape Gueye, maa ngi lay siyaar bu baax.
Ñu ngi lay delloo siyaar baax Sénégal.
Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg baax.
Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg baax.
Yaa may dégg?
Bu baax.
Yaa may dégg wala normal?
Sénégal bu baax a baax a baax, Sénégal maa ngi lay dégg. Sénégal daa mel ci tunnel la ne. Sénégal, Sénégal ñu ngi lay dégg. Waaw, Sénégal, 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 malheureusement Sénégal bëggoon nañu laa jël, waaye malheureusement xam naa fi nga nekk tax. Kon nag ñu ngi leen wax ne waaw kay, sama yaay booy fi mu ñëw baax na. Dem leen ngeen bindu ji. Sonko nee na nañu dem bindu ji parce que 2027 bi dañ ko war a waaj, ndax 2027 dañoo bëgg a fal ay maire, te maire yi ñu bëgg a fal nag, waxoon naa ko keroog, nañuy fal ay maire gone, ay maire wa nii ma koy defee nii fi mu toll nii. Dégg nga maam, di ko wax nii muy leer. Yéen ñi ngeen xamante ni xëy na suñu borom maanaam jotewul leen wala tey ji seen jot mayu leen ko, ngeen mën a dugg ci ay plateforme pour def ay live di massifier, na ngeen ko def ci seen gox, fexe wax gars yi ne Sonko mooy 2029 incha Allah, moom la ñuy fal 2029 Sonko. Aussi 2027 bii di ñëw, mairie yi dañoo bëgg fépp foo xamante si mairie la, patriote jiite ko. Wax day leer, bëgguñu mairie yi nii ay ancien modèle yi nga xamante si politiciens, ancien politiciens yi di ko jiite, bëggatuñ ko ci réew mi. Dañoo bëgg fépp foo xamante si maire la nekk ci dëkk bi, Sénégal gépp, mairie yi doon ay patriote. Looluy dëgg. Képp ku bokkul ci projet bi du dugg ci mairie. Ñun loolu la ñu bëgg ren, loolu la ñu bëgg 2027 incha Allahu rabbi. Loolu na ci ñëpp taxaw, ñu fexe mairie yëpp ay patriote jiite ko. Nañ waxan dëgg, mënuñoo ëpp ci réew mi. Yaa ngi dégg, nga xamante si bu ne dama ni ñëpp jóg, patriote yi ñoo ëpp ci réew mi, ñoo moom réew mi. Kon nañu fexe ba ñoo moom réew mi nag, ni ñu ko defoon ci député yi, nga xam ne am 135 député, député yëpp nekk ay patriote. Nanu fexe tamit ba élection mairie yi di ñëw, patriote yi jiite mairie yëpp. Looluy dëgg.
Képp koo xamante ni maire yi boo gis patriote nekk foofu, nañ fexe mu wàcce. Waa gox boobu nañ fexe maire boobu wàcc, ñu fexe faa teg patriote. Looluy dëgg. Te ñu dem bindu ji. Yaa ngi dégg, carte d'identité yi am na ci yoo xam ne day jeex avant 2027. Nañ ko xool, ñi nga xam ne seen carte d'identité, dee leen xool carte d'identité yi balaa 2027, am na carte d'identité yu ci war a jeex, ngeen teel a dem bindu ji. Ñi ci war a renouveler seen carte d'identité, ñu renouveler ko. Carte d'identité yi nañ ko renouveler pour mën a voter. Yaa ngi dégg, yor carte d'identité te mënoo voter amul sens. Da ngay fexe yor carte d'identité ba pare mën a voter. Yaa ngi dégg, am na ci yoo xam ne pas voter lañ leen defal. Nañu fexe ñoom ñu saytu seen carte d'identité ba mën cee voter. Waaw, boo yoree carte d'identité boo xam ne pas voter la, da nga koy fexe lijjanti. Gis nga nit da ngay fexe mbir jaral la dara. Réew mi mënoo mu ni damaa bëgg mu soppeeku, damaa bëgg mu soppeeku ba noppi bu ñuy voter doo voter. Yaa ngi dégg, bu sa carte d'identité amee ne pas vote, jaralu la coono pour ñu dindi ko. Loolu yaakaar naa bu fekkee da nga ni da ngaa bëgg réew mi changé, yow moom bu ndee yow lañ ciy xaar, réew mi du changé. Parce que réew nag li koy changé si ay carte la. Yaa ngi dégg, gis nga fii ñi nekk, xëy na ñi nekk Amérique xam nañ li may wax. Amérique fii temps bi bariwul, gars yi fii ñëpp dañuy xëy di dóor waar H24. Li ñu naan time is money, li américain di waxee, fii la fekk baax. Te ndeysaan élection bu jotee day jaral gars yi nga xam dañuy dagg seen yite. Man Yàlla dogal na liggéey guddi laay liggéey, damay fanaane liggéey ba fajar. Mais élection bu jotee damay fanaane liggéey ba fajar, xëy dem ensonné noonu, wàcc dem ensonné, dem voté ji ba pare, soogay ñëw tëdd nelaw. Yaa ngi dégg, man noonu laay def. Sama maa ngi fàttaliku bi ma fi soog a ñëw, nga xamante ni sama carte d'identité dama ko waroon transféré pour mën di voter New York. Damaa jare journée boobu, sama patron mu ngi ma waroon fay journée laa leex, journée 150 $ la ma doon fay jamono jooju noonu. Première élection yi ma fi njëkk a voté, journée 150 $ la ma sama patron waroon fay. Mais jour boobu dew ma liggéey, barki Yàlla dew ma liggéey. Sama grand, sama patron, ancien patron Mansour, sénégalais la, Mansour ku baax, koo xamante ni si construction la doon def ci dëkk bi, ak a baax Mansour. Ndeysaan jour boobu ñëw ma liggéey si, ma dem bindu ji ci consul ba, dem bindu ji rek pour mën a voter New York. Bi ma xëyee la lendemain dem liggéey, mun maa yow lu tax démb liggéey ba? Ma ne ko ah, démb damaa demoon bindu ji. Mun ma bindu lan? Man ko pour voter. Mun ma yow wér nga yow, ma journée 150 $ nga ci ko fi naan da ngay dem bindu ji. Man ko waaye yow, man ko grand, man Sonko moom ma gën a 150 $, may dem bindu ji pour mën a voter. Barki Alxuraan karim, Yàlla ma tim xam na loolu, billaahi. Mun ma non, man booy yow jaaxal nga ma. Man ko si, parce que tamit nag réew boo fa bu fekkee da nga ni yow sénégalais nga, da ngaa bëgg réew mi soppeeku ba pare lay soppi réew mi doo ci contribuer, doo ci def sa dara. Kon réew mi bu pour mu soppeeku yow du yow, ci yow la war a dépendre, parce que defoo lu tax mu war a réew mën a soppeeku. Ñun nag bu ñu bëggee réew mi soppeeku, Sonko ñëw nañu ànd leen ci li ma ne pour réew mi soppeeku, te li koy soppi mooy seen carte électeur. Ñun dañoo war a fexe ku ci nekk mën a voter. Yaa ngi dégg, na la ko jaral, même bu fekkee sa journée ngay dagg sax, na la jaral nga dem bindu ji. Bu dee Sénégal la moom yomb na, demal ci mairie yi, yaa ngi dégg, dem bindu ji, fexe changer sa carte électeur. Bu fekkee mënu amoo nekkoo mën a voter, koo xam ne ne pas voter lañ ci def, nga fexe bay mën di voter. Loolu mooy solo si voter dafa am solo. Yaa ngi dégg, mën di voter dafa am solo. Nañu fexe suñu carte yi ñu mën cee voter. Waaw, yor carte d'identité mënoo ci voter moom amul benn sens. Te réew mi li ko koy mën a soppi ci carte yi la. Aussi képp koo xamante yéen ci gox goxaan yi, moo xam ne ay Fuuta laak, Ayra Laawu laak, Wuro Sogi laak, Tambacounda, Kolda, Vélingara, Casamance, Bakel, Kédougou, fu mu mënti doon, nañu fexe dëkk fond fin fond yooyu, nañu fexe cellule patriote yi samp fa, cellule Pastef samp fa. Yaa ngi dégg, gox yooyu ñu fexe ba xirtal leen ci projet bi, ñu xam ni Sonko te fi mu toll nii gaa yi ngi ci teg seen bët, ndax Sonko wàññi na dund gi, wàññi na essence bi, wàññi na mburu mi, wàññi na gasoil, te fan yi du néew courant day wàññeeku. Kon Sonko mu ngi def li mu war a def. Looluy dëgg, waaw, looluy dëgg de. Barke Sëñ Tuubaa. Mu nan koo xam ni si tu veux ri, waaw, waxoon naa ko, koo xam boo bëggee reetaan da ngay génn dëkk bi dem reetaan ci ñoom ay Sall Watara ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, yow réew mi ñoru la. Jomaay moom boo bëggee dégg dëgg ci boppam képp la nekk, newul ci ñun. Waaw, Sonko mi nga xam ne ni ci moom réew mee ko ñor, yaa ngi dégg, moom mu ngi fexe nu réew mi baaxee. Waaw, waaye voyage Jomaay moom loolu yëpp newu ci, te ci ay calcul politique nga ne, yii yëpp ay politique nga. Waaw, yow koo xamante ni nee nga politique ñoru la, ah, 2029 doo ci wax ñoru la. Te yow Mimi Touré pour mi nga sant pour muy massifier coalition bi, mu ngi continuer di massifier. Yaa ngi dégg, mu ngi continuer di massifier ci sa tur. Mimi Touré li muy def yëpp ci turu Jomaay la koy def, te guddi gu pare, bu heure bu paree, guddi gu ne dina rendre compte Jomaay. Nañ wax dëgg, wax day leer. Guddi gu mu paree gu ne dina rendre compte Jomaay ni ko recevoir naa d'élection waa coalition nangam, recevoir naa waa mouvement nangam. Bu ngoon jotee dina rendre compte Jomaay, te mu ngi continuer di xëy di ko def. Jomaay sant ko ko, mu continuer di ko def. Yéen ngeen taxaw naan Jomaay amul ambition politique, ci ay caaxaan la loolu. Nan waxante dëgg. Man bu ñu demee ba fin temps bo sax, bu ñu demee ba fin temps, Jomaay daan ne man Sonko la àndal, Taxul ma am ci gàcce, taxul ma rus, parce que xamul tax damay xam ne da koo daa naroon yóbbu boppam, ñu taxaw dénoncé ko ba mu dellu. Waaw, yi c'est man loolu laa gëm de. Si bu ñu demee ba fin temps Diomaye daal ne Sonko la, taxul ma am ci gàcce, taxul ma rus ci, parce que damay xam ni ñun ñoo xeex xeex bi, ñoo ko yuuxoo, ñoo ne ko wuub ba mu delloo bagage yi, parce que daa naroon dawal bagage yi, daa naroon dawal bagage yi de, ñoo ko yuuxoo ba mu nar a delloo bagage. Kon bu delloo bagage nag, ñu xam ni patriote yëpp am nañ mérite, parce que xeex nañ la war a xeex. Waaw, barke Sëñ Tuubaa. Awa Diadaka, Awa Diadaka et Omar Diagne, elle a dit que les gardes du corps ne mangent pas. Awa Diadaka mais ci palais bi nee na Cheikh Omar Diagne la woo, góoru mbootaay nga xamante ni si mbaxal mu Awa Diadaka def ci palais ba, Cheikh Omar Diagne moo saf, moo ñam ba xam saf na kaani wala saful kaani. Nga xamante ni si Cheikh Omar Diagne mooy nit ñi nga xam ne dañoo égoïste. Cheikh Omar Diagne pour moom loo ko boolewul lu ne loolu du dem. Cheikh Omar Diagne genre nit ñooñu la. Te Cheikh Omar Diagne lu yendu ci Awa Diadaka fanaan ci moom. Te Jomaay day waxtaan ak Awa Diadaka. Kon ça veut dire que lu yendu ci Jomaay fanaan ci Awa Diadaka, lu yendu ci Awa Diadaka fanaan ci Omar Diagne. Omar Diagne li muy wax waxi Jomaay la, waxi Awa Diadaka la. Ñoom nag seen coalition bopp lañ yor dox. Omar Diagne moo fay dem di lekk mbaxal ak di ràcc lu mbaxal, di xool ndax mbaxal mi saf na kaani. Moom nag nee na Awa Diadaka nee na ko garde corps yi duñu lekk, daa bëgg di yokku njël mi. Yow njël moo xam boo koy yokku waxtaanoo ci ñun. Yow sunum xaalis ngay njëlee di njël mi sunum xaalis la. Barki Sëñ Tuubaa. Te yow garde corps yee ñi yaa ngi dégg lu toll ni armée bi, lu toll ni gendarme bi yor seen budget normal, xool kenn ku ci ne li nga war a lekk ak say àq yelleef ñu jox la ko. Yow daal da ngaa bëgg yónni Cheikh Omar Diagne pour Cheikh Omar Diagne ñëw di ñu wax ni yow ku baax nga. Ma ni jàllal ca àll ba, maa la ko wax, dama ni jàllal ca àll ba laa la wax. Nga naan da ngay yokk lu njël ak da ngay wàññi lu njël, ñun suñu yoon. Ah, Omar Diagne nga war a yónni pour mu ñëw wax ñu, mu wax ñu ay qualité ci yow pour ñu xam ne yow femme bu baax nga. Ma ni jàllal ca àll ba, ñun ñoo la wax loolu. Ñun boo baaxee ñorooñu, boo baaxee boo bonee loolu suñu yoon néew ci concerné néew. Booy baax nga baax jëmale ci Jomaay, ñun faluñu la. Ay yónnee ay da nga bëgg a yokk njëlu bi garde rapproché yi, garde rapproché yoo xam ku ci nekk mën nga ñeenti nit. Ñooñu seen biir, ñooñu bu ñu xëyee lekk ndékki balaa ñu añaat, balaa ñu lekk, ñooñu duñ gaaw a xiif. Ñooñu ci loolu lañ leen formé, ñooñu dañ leen formé pour duñu gaaw a xiif. Ñoo xam ay ñetti nit lañ mat, ñooñu noo leen mën a dundale? Waaye yow le film loolu wax naa ko, waaw, loolu wax naa ko ak lan, waaw, ak Sëñ Tuubaa. Loolu wax naa ko, waaw. Aussi man li ma jaaxal, Mimi Touré sàcc yi rek lay dajale. Mimi Touré sàcc yi képp lay dajale. Coalition benn yi képp koo xamante ni sàccoon nga ëllëg réew mi, maa ngi la fay gis. Waaye ñun léegi li ma bëgg a xam mooy Diomaye dafa bëgg a dajale waat sàcc yi jox leen réew mi daal di dem, wala lan la bëgg? Parce que yow man mënuma concevoir képp koo xam ne sàcc nga woon fi mu toll nii ak ña daan saaga Sonko ñëpp fi mu toll nii ñoo nga ca coalition ba, yow nga dajale ak ñoom jox leen bopp di waxtaan ak ñoom ne leen na ngeen dajaloo. Léegi daal da ngay dajale waat sàcc yi bañ baax rek nga tuur leen ci dëkk bi. Ah, baax na, dana leer loolu moom, incha allahu rabbi dina leer. Te suñu diggante ak yéen fi mu toll nag ñu ngi ci waaj, maa ngi waajal beneen opération boo xam opération karkaral lay tudd. Képp koo xam ne opposant nga, waajal, maa ngi sa kaw. Képp koo xamante ni si opposant nga bëgg dal ci kaw Sonko, waajal, ndax opération karkaral bi doo ci mucc. Barke Sëñ Tuubaa. Fi mu toll nii ci loolu laay waajal opération karkaral nga xamante ni si képp kuy opposant, incha allahu rabbi danaa la karkaral nii nii laa lay karkaralee. Yow moom doo jàll yow, barke borom Tuubaa. Képp kuy opposant jàppal ni doo jàll, incha allahu rabbi dinaa leen karkaral benn par benn. Ku ci ne dinaa ñëw fii may la àllarba boo xamante ni si incha allahu rabbi say mbokk duñu nelaw. Ndax Thierno Bocoum, Thierno Bocoum, opération karkaral ba ma ko def bee passé, maa ngi jot retour yi. Ndeysaan mbokk yi rek nee nañ ma li nga wax Thierno waroo ko koo wax. Man leen nag Thierno ni toll, wax dëgg Yàlla nee naa ko na jàngi métier, métier du wees. Waaw, retour yi maa ngi koy jot bu baax. Te it famille yi nga xamante ni si ñu ngi wasin, ñu ngi ñëw si man di ma kalaame. Nee nañu sage-femme yi, yaa ngi dégg, nee nañ bu ñu ñëwee ci bloc kii di war a matu, sage-femme yi du leen jox respect. Yaa ngi dégg, dañuy ñëw ci da ngay ñëw foofu ñu naan la ni bi nga koy def dafa neex ak, yaa ngi dégg, nga matu ba pare amoo kenn koo àndal. Il y ñoom ñu jëm jël sa ordonnance dem jëndal la ko, mais dañuy jël ordonnance jox la ko, yow nga war a génne sa bopp matu nga maanaam at sa métit nga war a génne sa bopp dem di jënd ay ordonnance, moo xam ci bëccëg la, moo xam ci guddi la, loolu du yoon. Yaa ngi dégg, sage-femme yi am leen yërmande ci kii ci femme yi ñëw di matu. Nañ waxante dëgg, yéen dañ leen a defal ay xol, maanaam da ngeen war a am xolub yërmande.
Nga xamante ni si képp ku fa ñëw di matu, ngeen jël ko ni ngeen ko war a jëlee en charge, parce que jigéen ju ëmb, ëmb ni mu méttee, 9 mois, mu xëy war a matu, yaa ngi dégg, ñëw fa nga naan ko bi nga koy def dafa neex ak, yaa ngi dégg, toogal ne kii wak di leen minimiser, nekk seen bopp, di waxtaan, di teg seen ataay, di waxtaan ci yu ñàkk fayda, te wàcc malade yi ñu toog. Loolu du dëgg du yoon, loolu du dëgg du yoon. Te nee nañu hôpital Philippe Senghor ak Abass Ndao xawma, am na beneen hôpital bi ma wax, nee nañ ma ñooñu foofu ñi ñuy considéré malade yi teguñu ko fenn, ba leen yooyu. Am na tam ñu ci wax ay Dalal Jàmm, yaa ngi dégg. Fexe leen ngeen respecté malade yi. Feebar dafa métti, yéen feebaroo leen, dara jotu leen, dañ leen faa teg di leen fay salaire yu baax pour ñi fay ñëw ngeen leen jël en charge bu baax. Dalal Jàmm, gis nga ko, kii mu ngi bindee ba Dalal Jàmm, hôpital Dalal Jàmm. Fexe leen ngeen jël malade yi en charge, di leen jël, di leen toppatoo ni ngeen leen war a toppatoo. Nit ku feebar ñëw ci hôpital, yaakaar naa jaaxle ko jëlee këram mu ñëw foofu pour ngeen taxaw ko. Kon bu fa ñëwee, jël leen ay matukaay yu mat ci ñoom, yaa ngi dégg, di taxaw malade yi. Mais mënoo malade ñëw bu noppi nga jël ordonnance ba koog moom naan ko toogal ma ñëw. Te Sénégal laa gis, Sénégal laa gis, da ngay feebar ñëw ci hôpital, yow 7 heures du matin ngay yeew wala 6 heures du matin war a ñëw ci hôpital bi toog di xaar. Yow ka la war a faj wala mu war laa xool moom kii la fay ñëw, nu mu tudd, 8 heures lay xëy wala 9 heures, 9 heures la médecin yi di xëy si wala 10 heures. Te yow malade yi ngay toppatoo, malade yooyu ñoom ñu ngi yeewu 4 heures du matin, ñi jóge Géejawaay, moo xam Parcelles lañ jóge, moo xam ay Tëngéej, fu ne la ñuy jóge. Ñun la tey jii nga jóge Tëngéej, ñu war laa wax yaa nga war a faju jee ba Abass Ndao, yaa ngi dégg, wala nga war a faju jee ba Principal, nga yeewu 4 heures du matin, sangu, dugg ci oto, dem ba foofu, egg fa ay 6 heures du matin mbaa 7 heures du matin, yaa ngi dégg, mbaa 4 heures du matin. Ka la war a faj moom mbaa war laa xool moom 9 heures lay xëy si. Loolu fan la tegu? Loolu fan la tegu? Loolu du dëgg du yoon. Yaa ngi dégg, da ngay dem ci hôpital fekk fa rang yu gudd yoo xamante ni si ke leen war a xool moom 9 heures lay xëy si. Loolu du yoon. Hôpital yi fii nii, heure boo demee di nga fa fekk ku lay xool. Amul heure booy dem ci hôpital yi fii, nga dem ci émergence yi wala fu mu mënti doon, laa lay wax ne urgence yi am, doo fa dem te doo fa fekk ku taxaw di la xaar. Mënul nekk. Heure boo demee di nga fekk nit ñaa ngi toog, médecin yaa ngi fa toog di xaar malade yi. Sénégal la ngay dem di toog di xaar ki lay faj. Loolu dëgg du yoon. Yaa ngi dégg? Loolu du dëgg du yoon. Fexe leen am prise en charge ci maladie bu baax. Nit ku jaaxle dugal këram feebar ñëw di pour faju ci, yaakaar naa kenn ñaanul Yàlla feebar. Kon ni ngeen am taxaw ci maladie. Yaa ngi dégg? Mu doon honneur ci yéen, ngeen war a sauver malade. Loolu dafa war a nekk honneur ci yéen. Yow dafa war a nekk honneur ci yéen. Mais li may wax dëgg la, soo demee ci couloir yi ñoo fay nekk di waxtaan lu ne ñu dugg ci tawat ci malade yi ñu toog. Loolu dëgg du yoon. Kon nag ñu ngi kontaan nag di rafetlu émission bi, di leen santaat bu baax, di leen gërëm, ndax it ñun mënuñu dara. Wax dëgg Yàlla, bu ñuy wax it ngeen ñu déglu, Sonko tax, jëmmi Yàlla ak Sonko képp ngeen ñu toppee, du lenn. Di leen xamal ni yéen da ngeen a bëgg réew mu baax, te Sénégalais ku bëgg lu baax la. Barki Sëñ Tuubaa, ku bëgg lu baax la, ndax lépp lu ñu la wax rek mooy waxal ci yar, waxal ci teggin. Sénégalais dafa bëgg lu baax. Ñi naan la bul saaga, ñi naan la bul wax wax ju dépassé. Barki Sëñ Tuubaa, Sénégalais ku bëgg lu baax la. Kon képp kuy taxaw naan Sénégalais nii la mel ak ni, ci boppam la moom moo mel noonu, waaye Sénégalais ñu bëgg lu baax lañ. Wala képp kuy taxaw naan patriote dañoo bëgg Sonko ak Jomaay jaxasoo, ñun loolu ñoruñu. Ñun Sonko ak Jomaay mu jaxasoo amuñu benn rendement. Jomaay kay, Jomaay lay arrangé wala moom lay déranger, moom la, moom loolu la concerné, parce que ñun loolu Jomaay ñoruñu, ñun Sonko moo ñu ñor. Kon Sonko ak Jomaay ñu jaxasoo amuñu benn rendement. Ñun bu ñu sanoon réew mi normal, Jomaay nekk nit, yaa ngi dégg, xam ni Sonko kilifaam la, mu ànd ak moom, loolu dëgg. Ñun loolu la ñuy sàkku, ndax ñun Sonko moo ñu ñor, ñun Jomaay ñoruñu, parce que ñun mosuñu voté, ñun mosuñu estimé woon nañu ko, waaye nag wax dëgg Yàlla fi mu toll nii moom ñun faaletuñu ko. Kon ñun Sonko moo ñu ñor, te yéen ñii Sonko moo leen ñor. Sénégalais yi ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ne kontaan nañ ci yéen, di leen siyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu waa restaurant Chez Jacob, Chez Jacob bi nga xamante ni si gàtt gàtt seen ceeb mën nañ koo jaay ci pharmacie, ndax ceeb yi ñuy jaay na mu nooy te tolloo. Di siyaar ñoom waa Baara, Baara Ndaw, di siyaar Abdou Diop, di siyaar Racine Ñaa, barke borom Touba, ñu ngi leen siyaar. Alaaji Fàllu moo fa ne at yaarama, ñu ngi siyaar waa restaurant Chez Jacob ñëpp. Di leen xamal ni képp ku nekk ci ay Burkina nag, fu mu mënti nekk, nga ne ci état yi, boo ñëwee New York am looy lijjanti, jaaral Chez Jacob añ ba noppi soo koy dem. Barke Sëñ Touba, maa leen wax loolu. Waaw, de leen dem di añ ji Chez Jacob, ndax foofu la mburu mi xooy xoome, fa lay nooy, fa lay tolloo. Di siyaare Cheikh Sëñ Mbàkke Njaay, borom Afrocentrique. Waaw, nga xamante ni si GP bu mag bi, boo soxlaa GP cargo, loo soxla rek, boo demee ca Afrocentrique moo ko mën. Immigration loo fa soxla, boo taxee 116, boo ne bureau Sëñ Mbàkke Njaay, ñun la moo ngi nee sama waa ji. Di sant Ablaye Sarr, Laye Sarr mi nga xamante ni si moo ma indil jus d'orange bii ne ma publicité. Laye Sarr, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ah, di siyaar waa New York yëpp rek, di siyaar patriote yi. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay. Di sant sama grand frère, ñu koy wax Xaadim, Xaadim Jaw, moom doomu mère Yacine ak Jàll, sama rakk la, waaye moom laay woowee sama grand frère.
Ndax moo ma dalal ci dëkk bi ba may soog a ñëw ci loxoom laa tàbbi. Bamba moom mu njëkk a yóbbu jardin na ma kaay jàngi. Bamba, ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàcc waay. Ah, di leen xamal nag yéen a ngi woon ci télé bu mag bi nga xamante ni si mooy Touba Patriote TV, ànd ceeg kan? Papa Gaye moo nekkoon ci réalisateur bi. Te it sama compte Facebook bi, wax dëgg Yàlla, compte Facebook bii waa ji pirate du man. Pape Gaye officiel boobu noonu du man. Képp ku ci abonné woon na nga ci désabonné. Pape Gaye officiel boobu, yaa ngi dégg, ah, dara warul ko dul jëmmi Ousmane Sonko mu sengal bi. Kon ñu ngi leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal saa borom def leen tawféex. Yaa ngi dégg, compte kii bi nag, nu tudd, compte TikTok bi nag, yokk leen abonnement yi, di yokk tapote yi foofu. Ñu ngi leen siyaar baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaane incha Allahu rabbi ba semaine bii di ñëw ñu ñëwaat suñu rubrique Basirou dalal bagage yi, incha Allahu rabbi, xool actualité rek ñu wax ci, ànd ak nag opération karkaral bi muy waaj a ñëw, incha Allah.